Macha Allah, Zahra, jigéen ji nga xam ne dafa am borom kër boo xam ne lamboo na ay jikkoy marche ak jigéen. Gis nga, soo bëggee dégg dëgg, góor ñi buñ sañoon dañ naan ñëpp am problème mu jigéen, ñëpp. Ndax ñi nga xam ne sax ña ngay jéem a ragal Yàlla sax, am na jigéen ñu leen bind lettre naan la dimbali ma takk ma, te ñooñu bu sa soxna taseeg ñoom dañ lay teg na yow danga cee dëkk te fekk nekkoo ci, taloo ko sax. Waaye jigéen ñi ñooy doxaan góor ñi. Loolu bàyyi leen ko xel tamit, ndax place bi nga toog moom la ñuy wër te mënuñu koo am, ndax jëkkër daa yomb. Waaye buñ gisee ku baax, façon bu ne la ñuy tëddeeg yow ba jaral la yow ba nga teg fa la nga yor ba dem ba mel na ñoom bokk ci rangu bu xante ga te kenn du leen takk. Benn na bàyyi loolu xel. Ñaar mooy li muy def góor gi bu ko doon nëbb sax nga ne dama koy nëbb, waaye moom da ko ko woon jikkoom la. Comme que nag jikko woon na jikko joo xam ne baaxul, ndax nit bu bëggee am fulla ak fayda mat kilifa day def farata. Man su ma bëggee jigéen damay ñëw ne diw mii dama nekk di wax ak moom kat ndax dama koy ngoro. Te fii ne loolu tey am na jigéen ñoo xam ne boo leen ko waxoon ñu gàddu seeni bagage menacer kër gi. Góor ñi tamit dañoo dem ba xamatuñ lu ñuy wax, ndax ginnaaw buñ bëggee dara wax la ko nga ne loola du fi amee, jaral la gàddu say bagage, ñoom it ñu nëbb ba keroog muy yegsi. Te buñ nëbbee ñu ne lu tax mu nëbb ma ko, mi ngi nii leeral ko, mu ne lu tax muy ñëw ba ci sama néeg di ko fi waxee, lu tax mu nekk ci jigéen ñi. Te fekk na am na koo xam ne moom lu leer la bëgg, te am na koo xam ne moom bëggul lu leer, ndax su koy yëg di yàq loola lépp. Kon ba tey tamit am na ci loo xamante ne delloo nañ ko jigéen ñi, te jigéen ak jigéen a koy tegante de. Ma yëgal leen ko, ndax kooku muy woo jigéen la, te noonu mu koy woowee xam na ne mi ngi ci sa wet, te moom tey ku ko defoon mu kaas. Kon jigi góor ñi yenn saa ñu dugal leen ci digg ba duñ xam fu ñuy jaar. Na bàyyi loolu xel. Kooku nag man li ma koy digal mooy gis nga góor gu mel noonu soo ko yoree mandul ci ay mbiram, jël sa pat ak sa organiser ngëp, reste say responsable. Jël sama xol bi yee ko ba mu yeewu, ma xamal ko góor gi ma yor ne ko nag supporter ak encaisser moom la ñuy def di ju fi rek, waaye buñ ko deful dañuy génn, waaye nañ supporter engagé boole ci nag ak ragal Yàlla ci li ñuy jëf ñun, liy dem ci bis bi ñun te du dellu si. Anka nag moom mi nga xam ne moom am na loo xam ne ma ngi koy def te neexul suñ boroom, loolu ay bakkaaram la. Jigéen ñi xam leen loolu. Doxaan googee muy doxaan jigéen ji muy waxal te wër te wax ak moom lépp moom lañ koy bindal, yow kenn bindalu la ci dara. Xanaa nga dem def ko geneen góor goo xam ne du sa jëkkër. Buñ amee luñ lay digal mooy muñ lañ lay digloo, li ngeen di bañ a dégg. Ñun moom duñu raay raayal kenn. Ñun jigéen ju am valeur ak i personnalité ak am jikko yu rafet man koo sol ci njabootam, dund ko ci société bi ñu jariñoo ko, ñun kooku la ñuy wër. Kooku tamit na muy def ba am jikko yooyu mooy ki nga xam ne day sëy te Yàlla tax. Ndax nag am na lu góor di def moom muy ay bàkkaaram, loola boo ko ne teg te góor saa boo ko takkee teg ko patt googi day dem ba day bàyyi li muy def lépp, ndax duutu xam fu mu jëm. Te patt ga nag day ànd ak matale li ngay def, doo ko mere ci benn côté. Mer mi mooy respecté sa bopp ak téye sa bopp ci ay mbiram. Portable am ngay njëkk a baax. Man jigéen ñi xawma lu leen téye am rek dignité, seen dignité yi ñuy sànni te duñ ko vérifier moo may yëpp. Man portable borom kër xawma nuñ koy wuyoo, Allah ma tiim xam na ko ndax awma jotam. Te wala te jassasu la wax, bu leen di yër. Ah, suñ borom tere na ko ci alxuraan. Léegi yow jullit bi bu fekkee ne dañoo joxe ay alxuraan yi lay artu, te yow liir nga ko, xam nga ko, nga teg ko fa demaat di ñëwaat di indiwaat, fiir gi lañ war a téye, équilibré ko bu baax, ndax ci la suñu àjjana nekk, ci la suñu sawara ne. Fiir moo la mën a yóbbe loo xam ne danga ko rëccu ci àdduna te ci nga yàqoo. Te loolu dañu ko mooñaale mi ngi ci ñun ñi ñëpp. Lu waay baax baax ak lu waay doon muñkat ak lu mu doon doon référence, muy fiir gaan ca xol ba saa buñ ko laalee yee ko. Kon lii mooy mbir mi. Àdduna du benn dund rek ngay dund. Góor juróom benneelu waxtu la, juróom benneelu waxtu la, waxtu wi juróom góor a ci topp. La ma war a def ci yow rek laay def, su ma ci paree maa nga nekk ca leneen. Man war astaghfirullah war na ma, jégglu suñ borom war na ma, julli ji matala samay julli war na ma, régler sama kër gi, régler sama njaboot gi, waxtaan ak ñoom. Li may defar ak di ko ji te Yàlla séddee ma ko, dama ko war a régler ba ëllëg ma taxawee sama kanam boroom xam ko. Man de kooku xam nga lu ma koy digal, mu jaamu ji Yàlla moom.
Te bu waree jëf lu rafet jëf ko. Lam séq ak moom mu bësanteeg xolam ba di ko def te kenn du ko ci dégg. May ko pat ak organiser dee koy saafara. Waaye lum ci dugg da koy gën a def. Te góor nag bu am na ñoo xam ne li ñuy def dañuy bëgg nga wax ci bañ féttéerlu benn yoon. Ndax kooku yi nëbbul moom ku ko laal lay wut. Su ma doon mooma nag falaa koy bax boleke léppam yi jëm ci loolu. Su ma waree sañca tey la gën a neex, su ma waree wax kàddu gu neex tey la gën a neex, damay toog di sentir li ma war, li may may ay xéewal ma di ko def. Man kenn duma baare ci sama borom kër, man lu ma war a def dama koy def, man lijjantiwuma keneen. Man en tout cas su ma jàkkaarloo yow, li ma bëgg ci yow dag ma ko jox yow, ak nu mu demee rek ak nu ma ko carte ba am ko. Mais li ci des moom je m'en fous laa ciy bind, ndax sama yoon nekku ca. Loolu say mbira te Yàllaa leen ko may nag ba mu koy bind fekkee woo ko, te bis bu na nga liir dalil bi te foofu la ñuy dëgg. Te góor ñi balaa ñu laa gën a mën a naqaral nga gis loolu bañ gën laa teg naqar ba pare na la tegg loxo bi na la yow lañ soxla, dañuy waxuñu dëgg de, waaye dañoo xam ne mer nga, fees nga, encaissé nga. Te boo bañee suba ak jàmm ne waaw démb rek ba démb moo ci mujj, mi ngi nii dama koy laaj boppam duma jox. Foo leen fekk problème yi loolu la góor di njëkk a wax. Ñaata weer a ngi nii mu toog te fekk na moo def li muy def ba pare ñëwaat def la loolu nga lànk ci moom, waxul la jiitu de, lu mujj rek lay présenté, te loolu su ko présenté nga daanu. Bàyyi leen xel góor ñi. Kooku loolu laa koy digal, pat ak organiser la mën a yore góoram ak fàtte li muy def ak di toog nag buy téléphoné ma sañ sa ba jekk bu may téye sama fit ñëw fekk la ngay woote, mën na la ku baax ki dangay woote, nga ne waaw xaaral ma may la ba ci kanam. Bu ma ñëwee toog ba ci kanam coupé woo, ma ne la waa nag ku baax ki na yow tamit na duñ waxtaan, daa am lu ma la bëgg a wax. Dóor sama wax yi ñàkk jom yoo xam ne foo jaar teg téléphone bi, boo ko tegul it man dinaa yàq li ngay wax, ndax man kooku dégg ma, man safuma. Bu li ngay dégg mooy li sama devoir laay wax, li ngay dégg mooy sama devoir laa wax. Bu fekkee nit la koo xam ne boo commencé mu ramasse la, ndax am na ciy góor duñ nangu sax nga wax ak ñoom, duñ nangu nga toog fa. Ah, ma dem toog ba sama tëdd jot ci sama njaboot, ranger sama njaboot, defare li ma war a defare ndékki, dindi samay tarmus ak samay kaas ak samay nàpp yi war suba ba mu yegg ma teg. Su ma ca waree bomb sax nag waañ ba raxas samay ndab minaas ca laay ne. Bu ma paree xëppoo ndox nag sol sama lu rafet ñëw ba ci sa wet ma tëdd ngay woote. Loolu nag jigéen ñu bari mënuñu ko, waaye loolu mooy pat ak organiser de. Ndax loo ca manqué la mën na la dama kaa gisul ci yow moo tax ma dem fee, te fekk yow fee jikkoo ma yàgg na koo def nga di ko muñ, waaye bi mujj lay nettali. Yéena mas a gis ñaari jigéen yu xeex, kenn ka màtt moroom ja, duñ wax la indi màtt ba, màtt bi mu def rek la ñuy publicité rëkk ko ci revue de presse, te kenn du ci tudd góor nag, te góor gaa leen boole. Jigéen ñi am leen fullaak fayda, bàyyi portable yi borom kër yi, am leen fullaak fayda, nekk ci li ngeen ne. Góor su ma ko xoolee ba xam ne mënuma caa am lenn, ma dellool ko buntam dem defi sama liggéey, su ma paree julli ji, ñaan Yàlla yi ma manqué suñ borom matalal ma, téyel ma sama xol bii, defal ma ci ak féexu xol, ma dund ak sama njaboot gi, yar leen ñu mu defal ma leen ay jàmbaari lislaam. Lii doy na ca. Mais bu fekkee seen xol yi foo leen toll yéen a ngi koy koppi ci seen portable yi boroom kër yi, te boroom kër yi yéen a gën a xam defuñu njub, fuñ toll ñu ngay nëbbat wuyu yi ci salle de bain yeeg kaw balcon yeeg maa ngi doxantu fii te ñëw ak yooyu yëpp esquisse la. Fulla ak fayda nit a koy amal boppam, am leen fulla ci seen mbir yi te bàyyi yi nga xam ne bari na, yàq na xolu jigéen ñëpp, tëral nañu bari ci hôpital yi, passé nañ leen visite, seen xol yi jeex tàkk, faatu nañ bàyyi ko fi, ñu takk keneen teg ca kaw. Waa kañ lañuy yeewu? Yeewu leen jigéen ñi.